Man de nouvelle bu neex laa leen indiloon. Ndax Alaaji moom ma wolu woon sànq di ma wax nouvelle bi, muy Jamil dafa ëmb. Jamil dafa ëmb.
Jamila.
Wallaay, xam nga loolu nouvelle bu neex la, macha Allah. Xam naa ne yow sax wax ji moom moomoo ko, waaye yéen ñaan ñi nga xamante ni histoire guddi, histoire bëccëg, xam nga lépp sax Jamil la, xam ngeen ni wérul, waaye dama bëgg rek ngeen jàppale ko ci loolu, ndax actuellement ëmb na, te xam nga ne ëmb àndut ak ay xeex ak xuloo, ngeen muñal ko daal. Loolu rek laa sàkkoon ci rek, incha Allah.
Moom salaamaaleykum, kenn newu ko maaleykum salaam, ngeen ne ëmb loolu leen.
Ah waa, du jabar la.
Waaw, kon baax na.
Jabar la di wax dëgg Yàlla, su ëmbee kay dañ ciy kontaan. Ngeen muñal ko rek te xam ni yaramam tey mu neex, suba mooy loolu, ngeen doolee muñ rek. Loolu daal laa leen di sant, du dëgg.
Ah, ma loolu sax mooy yoon, kuy sëy da nga ñaan Yàlla ëmb. Loolu mooy li nga xam ne moo normal. Xam nga xëy na bu nit ñi bu ñu wax peut-être ak maladie am, feebar bu mu am rek, xam nga xanaa ñu gën a yokk am surveillance ci moom, comme ni muy daanoo, crise yi muy def ak yooyu. Xam nga yooyu ça ne va pas avec la grossesse, mais ñu xool ko rek, comme ñu ngi ci def ay ñaan, Yàlla suñu borom bari na sutura.
Yàlla bari na sutura. Yàlla baax na.
Rek incha Allah du am benn problème.
Mi ngi noonu, Yàlla baax na. Kontaan naa ci yéen. Kontaan naa ci yéen bu baax. Waa Fatou, yow doo ci wax dara?
Awma lu ma ci wax.
Amoo loo ci wax? Ah, Yàlla bari na sutura, Yàlla na Yàlla doolee jàppale. Jaajëf, kontaan naa bu baax, jërëjëf. Jamil, man de nouvelle bu ma dégg neex na lool. Alaaji ma woo sànq di ma wax nouvelle bu neex bi, macha Allah. Ma lay dénk benn affaire rek, di la wax ni ëmb dafa metti. Léegi dootoo kenn, ñaar nga. Nga sàmm, gën a sàmm sa bopp te xam ne jigéenu wérul bañ nañ ko ba ni jigéenu wérul. Nga sàmm sa bopp, moytu yu bari.
Alaaj daa gaaw, mais sànq laa ko wax, mënoon nga cee bañ a jot.
Mënoon naa cee bañ a jot? Alaaji man rek la am di. Lu xew ci kër gi rek dina ma ko wax, c'est très normal mu wax ma ko. Man daal dama lay ñaan nga sàmm sa bopp, moytu yu bari.
Yow tutu aan, xanaa tey nga ma mën a protéger. Yow li ma am ci yow tey, maa ngi koy doog a am ci yow tey. Bi ma duggee ci kër gi ba tey def naa fi 3 mois, lii maa ngi koy doog a am. Boo ñëwee ci kër gi doo ma nuyu, ni nga may rombee def ma dofu kër gi, def ma bandi kër gi, def ma saytaane kër gi, lépp lu ñaaw nga teg ko ci sama der bi. Faale woo ma, lijjanti woo ma. Boo ñëwee sa yeneen jeeg ngay lijjanti. Loolu yëpp nga koy dundal yow ci kër gi. Nga toog ba tey nga ñëw naa ma dinaa la protéger, moytul yenn yi, bul xeex, bul xuloo, sa yónniwu ci. Xam nga yow lu la intéressé, xew bi moom ngay programme nii, ngénte li. Waaw, yow loolu ngay lijjanti fi ne nii. Comme yëg nga ni ëmb naa rek, te bi nga gëjee làng ca Mareem mu ndaw 18 ans am na ko, boobu ba tey amaatoo doom, nga yëg ni ëmb naa rek nga ñëw ni tey da ngay indi leçon de morale.
Doom ci sama doom la.
Waaw, fi ne yow man protéger woo ma de, sa doom ngay protéger, li ci biir ngay protéger. Mais nag olof dafa am lu mu wax, te olof moom lu mu wax rek dëgg la. Ku bëgg ginaar bëgg cuuj, cuuj bi mënoo koo bëgg, xaw ma nen bi mënoo koo bëgg parce que bëggoo ginaar gi. Dama bëgg nag nga régler te xam ne bu dee xew bi moom ngay def sa xel, nanga ci génn sa xel bu baax a baax a baax, te yow xam ne xew bi doo ci dara, te doo ci takk dara, doo ci def dara, doo def, doo dindi, kenn du la teral, du ma la teral, parce que man bu may teral damay teral njëkke lu baax, njëkke li yemale ay jeegam. Yow yemale woo maat say jeeg, bëggoo ma, ñi nga bëgg demal ñu teral la, man maa ëmb.
Ay waxi teral ak ay wax yooyu yëpp dama ko man lépp loo ma lu ma jeeg di mu jox rek fekk na yor naa ko. Ëmb nag dafa neex, macha Allah, nga ëmbal ma nag sama doom ji, moo tax rek ma lay woo.
Man sama
di la yedd, di la wax nga moytu xuloo, xeex, sàmm sa bopp. Bañ nañ ko ba ni jigéenu wérul. Man daal loolu rek laa lay ñaan.
Xam nga lu ma bëgg? Nga maanu ci man, maanu sama doom ji nekk ci biir bi. Su may réglé at bu may wàññi xeex at wax sa yoon nekku ci. Gis nga li ma ëmb ci biir bi, maa yaayam, te dinaa ko protéger. Dina ñëw ci jàmm ak salaam. Yow nag bu dee xew bee tax nga ciy def sa xel, damaa bëgg nga génne ci sa xel, parce que yow xew bi sax am na nu muy demee, doo ñëw kër gi, doo fi teg sa tànk. Soof ba bëgg a dee di jaay saytaane chaque jour nga ñëw di ma romb ci biir kër gi, tey nga ne dangay joxe leçon.
Ah, doy na waar. Man daal kii daal nag te li ñuy wax ci moom lépp dëgg la. Ah, Yàlla baax na, Yàlla mi sàmm daal, Yàlla na koy doolee sàmm. Xaaral ma jug dem man.
Ma chérie. Xam nga lu tax ma woo la téléphone? Bi nga demee, paa bi daf ma woowaat, am lu ma jox lu doy waar nag. Mu ngi nii, ma andi la butéel bi. Butéel bi nag, li ma si wax dafa bari. Danga koy sangoo, yaa ngi dégg? Dangay jël siwo nga def ko si, nga sotti ci ndox. Waaw, ndox bi, saafara bi moo koy jiitu. Nga sotti ci ndox bi, nga sangoo ko. 3 jours nga koy sangoo. Ba doo ko fàtte.
Moo ko fàtte.
3 jours nga koy sangoo. Baax na torop. Nee na incha Allah li ngeen bëgg yëpp di ngeen ko am. Te dof bii muy mel ni xawma lu may bañ a tudd, dina leen abal kër gi.
Penda, kontaan naa torop, ndax wax dëgg Yàlla, problème bi ba mu amee ba tey yaa ngi may taxaw. Te mënoon nga ne xalaat maa gën a tuuti ci kër gi, doo ma jàppale, mais wax dëgg Yàlla boobu ba léegi nag yaa ngi may jàppale. Kontaan naa si torop.
En tout cas moom boo ko defee, kii dina leen abal kër gi te seen problème yëpp dina réglé wu. Man lu ma si mën rek naa ko def, parce que jàppale boobu moo ma war. Ngoog.
Waaw, baax na, mais mun naa ko sangoo ci duus?
Non, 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 nee na bu ko sangoo ci duus. Waaw, sa biir néeg mën nga ko fa sangu. Da ngay wut sa paan rek, nga taxaw ci biir paan bi, nga sangu ci. Su paree këpp ko, wala nga wut serviette lal ko, taxaw ci, nga sangoo ko. Mais garab gi day bañ duus. Nee na bul ko sangoo ci duus. Doo ko sangoo ci duus bi.
Baax na, baax na Penda, merci waay.
Ñoo far.
Ni nga ko bëggee rek laa koy defee, incha Allah.
Maa ngi dem, après ñu gisante waat.
D'accord, waaw, merci beaucoup.
Sama téléphone, sama téléphone, sama téléphone, seetal ma ko, seetal ma ko ci salle bi, seetal ma ko fee ca perron ba, fa laa ko bàyyi.
Téléphone ban?
Sama téléphone.
Xanaa du bii nga yor, nijaay?
Vraiment, je ne comprends pas.
Ah, yow nijaay, yow moom doy na waar de, fan yi lu la dem.
Jaaxle rek, jaaxle rek, jaaxle rek, jaaxle rek.
Xanaa problème yi kër gi moo tax.
Billahi, billahi, lekkatuma, naanatuma, lekkatuma, naanatuma. Maami, sonn naa.
Sonn nga moom.
Sonn naa. Jami sonal na ma. Jami indil na ma problème. Xamatuma li xew, xàmmeetuma bëccëg, xàmmeetuma guddi. Vraiment, lekkatuma, naanatuma, nelawatuma. Bu teyee mu indi lii, bu subaa mu indi beneen scénario, ginnaawaat suba. Biiram bii, man vraiment biiram bii dama cee sonn.
Man gis nga nijaay sax, li ma ci gën a jaaxal, biir bi la. Ah, xoolal Marème, mi ngi fi pendant combien d'années? Pendant 15 ans Marème nekk ci kër gi. Musu am sax biir bu tuuru.
Waaw.
Fatou tamit ñëw idem, 3 ans mu def ko fi.
Ah.
Moom mu ñëw def fi 3 mois ëmb. Ah waaye Yàlla de ay mbiram kenn xamu ko.
Waaw, Yàlla ay mbiram, waaye nag waaw, Yàlla de ay mbiram, Yàlla de ay mbiram moom, Yàlla moom kenn du xëccoog moom. Wante daal man daal fi mu ne vraiment je n'en peux plus. Maa nga ca benqal ya, maa nga ca màdd ya, maa nga ca limon ya, maa nga ca daqaar ga. Guddeeg bëccëg, subaa ngoon mu sant ma benn mbir, régime bu dul jeex. Bu teyee mu ne lii dama koy lekk, bu subaa mu ne bëgguma lii, ginnaawaat suba mu ne lee laa bëgg. Man dama sonn, lu ne maa nga ca, lekkatuma, naanatuma. Ba pare rax ci dolli dafa bëri ay caprice. Ah, barki de moo jaay ay këriñ la doon lekk, këriñ, këriñ, këriñ. Man damaa tiit sax, man kii xaw ma ban genre doomu adama la. Man daal vraiment, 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 vraiment maa ami. Ah, ñu ne déet na waay, mu indil ma fi ordonnance su 75 000.
75 000 ci ordonnance.
Ah voilà.
Wala moom je peux pas y croire.
Ordonnance su 75 000 la ma jox, ne ma da koy jënd, ma génne xaalis ba jox ko. Mooy def.
Ah yow nag wax dëgg Yàlla nag war ngaa xam ne.
Ba pare xale bi mu ngi ak façon regard boo xam ne bu la ko xoolee bët yi, man kii xaw ma est-ce que set na sax, parce que kii man dinaa tàmbali boo moytul dinaa jënd cuuraayu, dinaa wut cuuraayu dëmm suy ko ci kër gi, parce que kii wóolatuma ko. Bu jaree ma wut cuuraayu dëmm, ma wut ko suy cuuraayu dëmm ci kër gi, toog di xool, parce que kii bëti bu la xoolee bëti day changé.
Des gestes bizarres, mais xam naa ne du dara. Xam nga nooy def? Bàyyi ko sama loxo ma gérer loolu. Waaw.
Di nga.
J'ai une solution.
Ah.
Ah, j'ai une solution.
Tu as une solution.
Ouais.
Ah, ci naka noonu wala c'est secret la?
Dinaa xam lu may def. Ngay confiance en moi rek.
Kon jeex na. Man day wax dëgg Yàlla wóolu naa la te it doy nga ma. Wax dëgg Yàlla, sama aawo nga, sama xarit nga. Ba fi kenn nekkul yaa fi ne. Nga muñ nag ànd ak man, dara du dara ba dara doon dara tey. Kon bu situation taxawee nga ne da nga koy régler, waxtaan ci ak ka nga ca war a waxtaanal. Ah, man de du ma def lu dul gërëm la, sant la, am ci mbégte, contentement. Sama xel sax day dem ca reporteru football bala moo waxoon naan la qualification du Sénégal est entre les pieds de Bosquier, waaye des années après ñu ne la qualification du Sénégal est entre les pieds de Sadio Mané. Ndeysaan, penalty bu mag ba mu marché arrière jël élan ba ca rond central ba. Ah, arbitre bi di fur contre Égypte la woon, arbitre bi di fur, Sadio daal di barke Rasulaay ñëw rek ne ko ci pay Sénégal yëgu.
Wala lii.
Ah, yaay sama Sadio Mané.
Bu la dara metti, naa ko gérer, dégg nga.
Merci.
Maa ngi lay.
D'accord. Oh, xam nga ne man mënu ma laa fay lay. Yaay gor, yaay gor, maa ami, yaay aawo, yaay gor. Waaw, ba mu mettee maag yow ba léegi, jamono ji mu ngi mi, ba mu neexee maag yow, ba mu mettee maag yow ba léegi, fi mu ne jamono ji situation bi doy na waar, mais yaa ngi taxaw fas sa digg daa jàgg. Moo tax aawo kenn du moom, gaay wal kitaab, kenn du yow.
Waa kii du sa jixis yow. Eh, taxawal ma gàttalu la, taxawal ma gàttalu la. Tey moom maa lay gàttalu, teel la say bagage.
Déet, baal, baal sac bi nag.
Ba ma teel la sac bi.
Baal, daa am ay bagage yu ay mbir yu ci ne yu wóor yu dëgër. Baal nii rek.
Ah, loolu gëm naa ko nag, waaye nag dama lay sant gërëm la, ndax sëriñ dëgg ni yow lay mel. Gis nga fii sëriñ yi mën yëpp, xam nga nan lañ koy xàmmee? Ci sañse bi. Ndax fuñ la fekk yaa ngi def say jesneer yu baax ak téléphone yi, yaa ngi ni yor sa ñetti téléphone yu rafet yu mel ni jàmm. Dëgg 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 nag sëriñ da koy mën. Waaye nag dama lay sant de, kontaan naa ci yow, sa ñaan gi dal na de. Ah, ñaanal nga ma ba maa ngi nii damaa ëmb. Waaw, damaa ëmb.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, yow moom jàmbaar nga de. Te yow day, man de yàgg naa ci kër gi ndax maa yor seen service. Yàgg na lool nag ba ma fi gëjee gis lii nga fi indi, waaye lu am solo la. Fii nag moom xam-xam bi fi nekkoon du fi jóg mukk, dafiy ne ba faaw, ndax li nu man bari na lool.
Macha Allah, wane nga ko de, yow mi yaay jàmbaar. Ma lay sant nag, gërëm la. Waaye nag bu loolu weesoo, dafa am lu ma bëgg balaa ngénte li.
Ngénte lan?
Ah, doom ji balaa moo judd ñu koy ngénte, daa am lu ma bëgg ci kër gi. Damaa bëgg nga wutal ma kuy gor ay garab.
Garab pour lan?
Waaw, ndax kër gi fi laa bëgg a baas, bëgguma génn ci mbedd mi. Ñu décorer kër gi ba mu rafet, te bâche bi at garab yi da leen di déranger.
Ah waaye yow, garab yi nekk ci kër gi di indi péex mu baax, nit ñi mën cee toog. Te yow bu dul dara sax, li nga wax ni dafa teel lool, waxu ngénte. Garab yi doo leen fi bàyyi ba ca kanam.
Eh, sa yoon, dama laa gorloo. Mën nga ko wala mënoo ko? Xanaa xamoo xew bii dafa am ñu fi war a ñëw, te ñooñu fi ñëw am na ñoo xam ne duñ leen gis. Moo tax ma bëgg a gor garab gi. Mën nga ko wala mënoo ko?
Mën naa ko.
Kon nag damaa bëgg nga boole maan moom.
Naa ko defar comme ni nga ko bëggee.
Jeex.
Liggéey bi moom na ci sa xel daal.
Jeex na.
Doom juddoogul muy waaj ay ngénte. Te.
Waa Fatou, yow looy jooy? Ah Fatou, yow ñàkk doom rek tax na ngay jooy nii. Ah man de Fatou, yaa ngi may bëgg a jaaxal. Yow ana gëm Yàlla bi nekk ci yow? Ah Fatou, ah man na doy na waar. Lii lan moo ko fi jar?
Yaay, loolu yëpp dëgg la, waaye yaay, xoolal 3 at ma def ko ci kër gi, boobu ba léegi mënumaa fexe ba ëmb. Moom mu ñëw fi amagu fi sax 5 weer mu ëmb. Te yaay, yow xam nga ci koy Jamila, ëmbam bi aw ma ci jàmm, aw ma ci salaam.
Waaye bu mettee nga santee ko Yàlla. Yàlla moo ni woon Jamila mii du fi am 3 weer te ëmbut. Yow nga am fi 3 ans amoo bant. Loolu Yàlla moo koy def ci nit. Xanaa sax nga xool ci Marème mi fi def 18 ans mënul fexe ba jur. Loolu rek doy na misaal.
Yaay, Jamila ci kër gi lay nekk di ma gaaruwaale, lu nekk mu di ma ko def. Kër gi mënatuma fee toog ci benn place. Fu ma toog rek Jamila fekk ma fa di ma ñaawal. Yaay, loolu tamit dafa neexul.
Loolu lépp ci sa dëgër bopp la. Bi ma fi ñëwee di la jëlsi, mënoon ngaa ñëw ñu ànd dem kër ga, kon lii lépp du la ci fekk. Waaye nag ma lay xamal tey say nopp, man ñaata yoon laa toog aw ma bant balaa ngay ñëw. Delloo si sa xel ci Yàlla. Yàlla mooy maye doom. Waaw, te say nopp, man toog naa ñaata weer wala ñaata at mënuma fa ba fexe ba am bant. Ci laa lay doog a jur yow mii di Faatu. Kon nag da ngay dollee gëm Yàlla. Man nag loolu laa amoon ci li ma lay wax.
Yaay, dafa metti trop.